Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yu Texcom TV Bamba, di leen di jaajëfal saa su nekk si teewlu bi nga xam ne yéen ñu koy teewlu boobu ba léegi. Ñu ànd ak yéen ba tey si seen spécial mode tabaski 2022. Tey nag ñu ñëwoon fii si marché bu mag bu Joal Fadiouth, ñu naan ko marché central, ñëwoon seet fi xale bu am jom, xale le pro, ñu naan ko Malick Youm, xale bi nga xamante ne nii moo sant Serigne Touba Couture, nekk xale bi nga xam ne kenn dootu ko présenté fii si Joal Fadiouth, xarañ lool si wàllu ñëw, ànd si ay équipe bu dynamique bu man li ñuy def, lu si mel ni ñawu góor wala jigéen, robe taille basse, marinière, loo leen si bëgg rek daw leen gaaw seeti ko, ku ñu naan sant Serigne Touba Couture muy Malick Youm. Kon nag duñ def lu ñu ànd ak suñ caméraman bi Serigne Sëñ Xaadim, dugg ba ci biir rek doxantu xool modèle yi nga xam ne moom la ñu Malick indi si tabaski 2022. Koy nuyu di ko ziar, borom sant Serigne Touba Couture, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, ñu ngi lay fay Ndeye Diaw, sëñ Xaadim, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax a baax, kontaan naa ci yéen bu baax a baax. Waaw, di sant Yàlla mi ko dogalaat bañ ko fekkewaat at tal, kon dañ koy sant bu baax a baax, gërëm naa leen bu baax a baax daal.
Serigne Malick, ñu bëggoon xam rek kañ nga taxawal sa bërëb bi di sant Serigne Touba Couture.
Depuis 2015, waaw, 2015.
2015 ba léegi yaa ngi ko taxawal.
Waaw, 2015 daal moom lañ sanc fii.
Yow Joal nga dëkk, fi nga yaroo, fi nga jàngee ñaw wala?
Waaw, fii laa jànge ñaw, fii laa jànge ñaw moom ci kuñ naan Papa Khadim, fa laa njëkkee lépp, place fa laa ko defee. Après bi ma fa jógee depuis ay 2007 2008 noonu ci laa ñëw daal ci fii ci Cheikh Lam, fa laa àggalee, noonu la demee.
Naka nga dundee événement tabaski 2022?
Waaw, sant Yàlla rek, Yàlla moom su la mayee fekk daal at te tal, parce que am na ñu fi nekkoon daaw fekkee wuñ ko, comme bu la Yàlla dogalee rek nga fekk ko rek da ngay war a sant Yàlla, noonu la daal.
Clients yi ñoo ngi ñëw di jël si seen ñaw, ma xam bala pare dina pare wala déet?
Waaw, fi mu ne nii moom ay jël si la ñuy wax moom, fi mu ne nii moom ay jël si la ñuy wax moom nii, ñu ngi jël si par ndànk-ndànk daal.
Jàpp nga ne di nga pare balaa jour tabaski?
Waaw, pare bi Yàlla baax na, mun naa am it, mais comme pare pare ba mu jeex tak tak moom non, gëw ma ko moom.
Mais li nga satisfaire clients yi?
Waaw, bu baax bu baax, xam nga rek nit ñi moom mooy loolu, client yi moom ku ci sa ñaw pare xam nga mooy loolu, ku ci parewut tamit da ngay waxtaan ak moom rek, xam nga noonu la quoi, lépp daal ci naxtaan ak ñoom la rek.
Gis nañ fi tamit ay modèles yu rafet a rafet a rafet, ñu doon laajte nag lan moo nekk tendance ci tissu ak si nga xamante ne mooy ñaw.
Waaw, lu mel ni comme ay firxa bi nii xew na tamit, korité bi xewoon na, mais tabaski bi tamit génnaat na, jesñeer bi génn na, mbasin riche bi tamit moom tamit c'est la même chose, génn na tamit waaw.
Lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoom nga bokkal place bi nga xam ne mooy sant Serigne Touba Couture?
Waaw, di leen sant ñoom ñëpp, ñoom moom awma seen fay moom. Waaw, bu liggéey bi naayesee moom ñoo ci jàpp, lu ci mel ni Modou moom jàmbaar la, muy Assane, Ousseynou at Buuba, waaw ñëpp daal, ñoom Maam Jaara bëri na daal, ñoom ñëpp maa leen di sant di leen gërëm, awma seen fay dëgg Yàlla moom.
Waa sëñ Malick, ku soxla woon waa sant Serigne Touba Couture fan la leen di fekk ak ci ban numéro la leen di jote?
Fii moom benn la fi moom, marché central bu mag, marché bu mag, foo laajtee atelier Malick Couture sant Serigne Touba Couture ñu woon la ko waaw.
Mu mel ni daal kenn dootu la laajte fii ci biir Joal Fadiouth, ndax xam yaa ngi ñëwal ñeneen ñi nga xam ne biti de Joal lañ, ñoo xam ne nekkuñu ci biir Joal.
Waaw, loolu moom bëri na, bëri na trop trop, su may lim damay juum. Li ko dalee ba Joal jàpp Caritas jëm ay Ngéeñeen, ay Ndofane, ay Njanda, ay ba Mbuur sax, ay ñu koy waxatee waay dëkk Ali, ay Fimela, ay Bassoul, Bassar, bëri nañ ñoom, heure bi dañuy ñibbi ñoom ñëpp, ay waa Palmarin, ay Jifeer, xam nga ñoom ñëpp, ay Fadiouth, bëri na daal, ñoom ñëpp dañuy ñëw fii di ñawlu si zone fii nii. Waaw, di sant samay waa kër, sama famille, ñoom ñëpp maa leen di sant bu baax a baax a baax a baax, aw ma seen fay.
Di sant sama papa, di sant sama yaay, di sant ñi ma bokkal kër yépp. Su ma limee damay jub. Li ko dalee xale cat ba ba mag ba, aw ma seen fay. Ñoom ay dëkkandoo yu baax lañ ñoom ñëpp. Su ma limee damay juum ñoom ñëpp. Di sant sama premier patron bi muy Xaadim Jaw, maa ngi koy sant di ko gërëm. Di gërëm Cheikh Lam tamit, aw ma fayam. Dégg moom fa laa mujjee, moom itam aw ma benn fayam. At marché bi yëpp su ma limee damay juum, dëkkandoo àq la ñoom ñëpp. Ñëpp laa ci seexal jàmm, amuñ benn problème ñoom ñëpp. Ñoom ay ñoom Jili, ñoom Maam Fallou, Baye Mor mi, ñoom ñëpp su ma limee damay juum. Ñëpp jàmm rek lañ seq fii, wax dëgg Yàlla, noonu daal la demee.
Mbaa ñëw soxna si pare?
Waa, soxna si nag moom pareegul, mais dina pare incha allahu rabbi.
Ma ne lan moo nekk sa mot de la fin?
Kontaan ci yéen rek, kontaan naa ci yéen bu baax a baax, surtout maam Xaadim moom amuñ fayam moom. Maam Xaadim moom liggéeyam bi rafet na trop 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 trop, parce que nii tamit da ciy baax quoi, comme mu ñëw xam nga programme comme nii mu ko defee nii, wane nit ñi xam nga mënoon nañ fee toog ay ati at xam nga doo gis, xam nga duñ ñu gis daal, mais moom moo wane lépp lii, moo ko programme mu rafet trop tamit. Defoon na ko daaw, mais bi mu ko defee tamit xam nga gën nañ cee dolliku, am ci ay clients yu bees. Kon nag sant Yàlla, moom kenn amul fayam moom. Yàlla na ko Serigne Touba fay, moom borom baax la.
Kon nag sëñ Malick, duñ def lu dul di la jaajëfal tamit, di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir place di sant Serigne Touba Couture, leen di jaajëfal bu baax a baax. Gis nañ fi tamit ay tendance yu raar a raar yu rafet nga xam ne wàcce nga ko si tabaski bi. Di la ñaanal Yàlla yokk place bi rek, ñu ngi lay jaajëfal.
Amiin. Waaye da ngeen a fekk sax ndeysaan modèle yi dem, da ngeen a fekk yëpp dem, moo tax heure bi xam nga rek moo tax dama profité sax pour yi ci des tamit ñu yaa ma gën a xam wone ko rek, di xalaataat di ñaanaat tamit ñu demaat ba fekkewaat ko ñëpp, kenn bañ a manqué ba ak Serigne Touba Mbacke. Waaw, ñëpp am jàmm. Waaw noonu.
Malick, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.